Jëf mbokk yi safoo Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu nam ko jukki tey yemook 14 ci weeru novembre, bokk ci bés wi nga xam ne nag moom la ñu jagleel feebaru diabète ci àdduna wërgal këpp. Fii ci réew bu Sénégal, tawet wi le nag di wéy di defi njombe, rawatina fa nga xam ne nag moom moo di diwaan bu Ndar Géej. Ana nees mën a def ba daal di koy moyu? Tontu li ci yile jotaayu xibaar. Xibaar yi le ab xibaar wu neex woo xamante ni dina neex lool ñi nga xam ne ñoom ñoo di mag ñi, mu soxal wàllu pension bu retraite yi. Jàppale ne nag daañ ko gën a ñoŋal fii ak i weer, bu ñu sukkandikoo ci PCA bu IPRES, moom Mamadou Racine Sy. Daañ ñëwaat ak i kàddoom ci le jotaayu xibaar. Douane nationale daal di lakk lu toll ci 19 ci ay tonnes yu drogue. Lu ni mel itam marine nationale moom moo ko daal di foqati ci ñenn ci ay samba boy. Buñ ko xaymaa ci suñu ay koppar, toll na ci 311 ci ay milliards. Tàggat yaram, football éliminatoire mondial 2022, jamono yi may wax ak yéen, jàppale ne réew bu Sénégal mi ngi dalal Congo, 2 bal ci dara moom mooy li nga xam ne nag moom moo di score bi. Mu mel ne nag Ismaïla Sarr moom moo dugal ci bal yooye nga xam ne nag match yi ñu ngi koy amal diwaan bu Thiès. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, léegi léegi ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf, ñu ñëwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi, doore ko na nga xam ne nag noonee la ñu ko junjee woon bés ni ki tey 14 ci weeru novembre, bés wi nga xam ne moom la ñu jagleel tawetuk jabet ci àdduna war a wërngal këpp. Fii ci réew bu Sénégal, mu mel ni nag feebar wi le mi ngi wëy di defi njombe, ba tax itam daal nañuy samp ay laaj yu bari nees mën a def ba daal di moyu tawat wile, ak itam nan la ñuy mën a def nag ba dakkal li nga xam ne moom moo di lawteef gi. Ñu dikk ci ak Ibou Diouf ak Amadou Ba.
Atum ren ji di 2021 la feebar bi di diabète am 100 at ci kaw suuf gannaaw gañ ko fësale ak léegi. Ñu ne nag fii ci Sénégal lim baa ngi yokku saa su nekk. Bu weesoo taxawaay bi ci kilifa yi am, am na tamit doomu réew mi ñoo xamante ne dugal nañ ci seen loxo bu baax a baax.
Ci Sénégal, diabète bi dafa doon feebar boo xamante ni sonnal nañu bare, te nit yi xamuñu ne ñoo ngeeg feebar bi. Nit yaa ngeeg feebar bi tamit, wante xamuñu naka la ñu war a jëfee ngir feebar bi bañ leen sonal. Moo tax Lions Club Dakar Renaissance ak organisation bi tudd Allo Médic ak Serena Fitness boole seen doole ngir organiser journée bi, invité leen pour ñu ñëw fii gratuitement mën a dépister.
Fii ci Sénégal matuwaay yi bëri na, waaye nag faw ñu gën a wax ak askan wi ci ni ñuy def ngir moytandiku li ni mel, mu aju ci wàllu lekk wu sell, di tàggatu tamit.
Bi moom li ci jiitu mooy am alimentation bu saine, bu correct, bu équilibré. Waxuma alimentation bu riche de ay hamburger ak yooyu, déedéet, une alimentation équilibrée. Malgré que am nga dugub, am nga ceeb, am nga cere, am nga mboq, am nga mun nga am une alimentation équilibrée. Kon rien ne nous empêche, même si on est pauvre, d'avoir une alimentation équilibrée. Buñ ko équilibré ba pare, maintenant ñu boole ci nag di def activité physique.
Waxtaan nañu ak bàjjenu gox yi, parce que xam nañu ne ñoom ñoo nekk ci biir kër yi, ñoom ñoo xam nit yi. Donc bàjjenu gox yi vraiment jàppale nañ ñu pour que nit yi ñëw mën a testé wu, mën a am ay conseils.
Ci at bu nekk bu ñuy màggal bés bu ñu jagleel feebar bii di diabète, ñu ne dinañ toog waxtaan, gën a ñaax askan wi tamit ñu xam ni ñu def ngir moytandiku gën a yokku poids, di lekk lu sel, tey tàggatu tamit.
Ibou Diouf, moom professeur Abdoulaye Leye, xam nga ne nag xam-xamam màcc na jëm ci wàllu wér-gu-yaram, naka noonu itam ma ngay dànkaafu askan wi tey xam ne jàngoro jëlee fa mu gën a bari ci réew bu Sénégal bokk na diwaan bu Ndar Géej, ndax itam 100 boo jël 10 ya daal nañ ci laale. Ñu dikk ak kàddoom ci micro Fatou Kiné Dem.
Diabète bi bare na fii, mu ngi lëmbe dëkk bi, mais surtout à Saint-Louis li enquête yi wane woon ne fii la gën a bare, mais mën nañ jàpp ne aussi muy gën di bare, di gën di law ci dëkk bi yëpp. Te yi nga xam ne moo koy gën a favoriser, yàgg nañu koy wax te loolu soppeeku, mooy ñàkk yëngal yaram bi, yaram bu bari, lekk boo xam ne dafa bari graisse, bari suukar, bari xorom, ak hygiène de vie boo xam ne nit ki dafay stressé tout le temps, nekk jaaxle. Yooyu yëpp dafay nekk loo xam ne dafay favoriser diabète bi di gën di bari ci dëkk bi. Loolu li muy waral ñu jël comme mesure mooy nit ki il faut que ñu fexe jéem a teel a xam ndax am na diabète ou pas, parce que beneen nit ñoo xam ne dañu am diabète du ñu xam, bu complication bi ñëwee ci lañ koy doog a yëg. Donc loolu di indi problème mu dépistage bi.
Mais ak lu mu mën a xew, bu ñu xasee xam ne nit ki mu ngi waaj a am diabète wala am na facteur de risque, dañu war a nekk juste toujours muy jéem a fagaru pour bañ a am problème ak diabète. D'abord, pour bañ a devenir diabétique, mooy wàññi sa yaram, yëngal sa yaram, xool li ngay lekk, wàññi stress bi. Bu fekkee ne Yàlla def na quand même da nga devenir diabétique, nga fexe bañ a am complication. Te loolu li koy waral mooy ngay am suivi bu régulier, di jël say médicaments. Te loolu tamit dafay war a tax pouvoir public yi gën a yokk effort yi nga xam ne ñu ngi koy def par rapport ak diabétique yi. Ndax bu ñu jàppee par exemple fii Saint-Louis, ñu ne ñii di toppatoo diabète bi nekk ay spécialistes ñëw nañu. Donc nekk na loo xam ne benn la ci point yoo xam ne war nañ ko adressé.
Ci wàllu wér-gu-yaram ba tey, mu di nag Forum du justiciable amal aw njàqare ci ñenn ci ñoo xamante ni nag dañuy faral di leen xañ ngelaw lu féex, te itam seen yaram du leen may lu ni mel, ndax itam sutante wi nga xam ne nag da koy sutante bu ñu nekkee ci li nga xam ne nag moom moo di prison yi. Jamono yi nag li muy sàkku ci ñenn ci ñoo xamante ni am nañ ci aw dogal, ñu daal di xoolaat nag aram ñoo xamante ni daañ mën a def kéem kàttan ba ñooñee nga xam ne nag ñoom ñooy dund métit yi nag ci prison yi, ci li nga xam ne nag moom moo di seen wàllu wér-gu-yaram, ñu bañ ko nemmeeku. Lu ni mel li tax ñu daal di koy fësal di yaramuk ki nga xam ne moom moo di Simon Kouka yi nga xam ne nag dafa sutante ci la jamono, te itam ñu daal di koy xañ ngelaw lu féex, di aw xibaar woo xamante ni ñu ngi ko fësal niki tey. Du ñàkk daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ci yeneen i jotaay. Leneen itam loo xamante ni nag askan wa yeewoo diwaan bu Sédhiou yàgg na nag ñu ngi artu jëmale ci gouvernement bu Sénégal, mu di ëmb yu teel yi ak itam ñenn ci ñoo xamante ni dañ leen di teel a maye. Lu ni mel lañ bëgg ñu daal di ci jël aw dogal, ba tax itam centre pour li nga xam ne moom moo di conseil adolescent ànd ci ak waa UNESCO daal di ci tàggat yenn ci ay ndaw ngir rek ñu mën cee gimmeeku. Bakary Konté, xaali jàmme ci reportage.
40 jeunes leaders, ay pairs éducateurs ak membre club jeune fille yi nekk fii ci diwaan Sédhiou, ñoom nag la ñu formé seen stratégie communication UNICEF, li ñuy woowee approche sans nuire, maanaam daal di jege nit ki sans nga gaañ ko.
Wax CCA ñoo ko représenté fii tey, ñoom ñoo organiser cette session de formation là pour donc dimbale wala outiller 40 xale yoo xam ne dañoo jógee ko ci club de jeunes filles yi ak ci nekk ay pairs éducateurs si lu ñuy wax outil yu UNICEF yi, parce que UNICEF dafa am ñeenti outils yoo xam ne mooy autoprotection des enfants, maanaam xale bi mën a protéger boppam, lu ñuy wax dialogue social ak argumentaire religieux ak argumentaire sanitaire. Donc loolu moo ñu tey moo ñu indi fii pour ñu former xale yi.
Ndaw yooyu nag, bu ñu leen formé, dañu nar a wàcc ci région bi, sensibiliser population yi ci danger excision ak mariage xale yi.
Am na yeneen activité aussi yu xale yi war a def sur en tout cas les approches de l'UNICEF, n'est-ce pas? War nañ def des cohortes, war nañu def des causeries, des sessions de causerie d'animation, war nañu def des dialogues communautaires, war nañu def des rencontres parents ados. Tout ça, ce sont des stratégies pour permettre en tout cas aux jeunes de pouvoir communiquer ak parents yi sur la santé sexuelle et reproductive.
Kumba Aaw nag bokk ci ñuy formé, di ne formation bi nag ñëw na ci waxtu ndaxte day yombalal seen liggéey.
Ñooñu nii ci camp de formation permettre pour ñu ci communication, comme su ma ko mënee wax loolu, nu ñu mënee waxtaane ak population sans ñi def leen lu leen métti, sans ñi wax ay kaddu yoo xam ne dinañ leen métti. Ci ay thématiques ñoo xamante ne mooy excision et surtout ak ci droit yi, permettre aussi ñu xam suñu droit, xam droit xale yi, fas yéene jël formation bi ñu formé ñun tamit ñi dem partager ko ak société bi ak population Sédhiou bi ak ci village yoo xam ne c'est plus reculé.
Centre conseil ado bu Sédhiou ak ay partenaires am ñu ngi multiplier sensibilisation bi pour nag xeex génnee ci région bu Sédhiou sëy teel xale yi.
Junjoon naa leen ko mbokk bi ñu door jotaayu xibaar yi, lu ñeel pension wu retraite yi nag daañ ko gën a ñoŋal. Lu ni mel itam du yàgg dara, ay weer sënkëm moom moo ci daal di rek des. Lu ni mel ki ko xamle di PCA bu IPRES moom Mamadou Racine Sy, ñu teewlu ay kàddoom.
Ñu nettali dégg ma ci affaire IPRES ak Caisse, daañu fàttali ni que depuis bi ñaari institutions yi amee, projet système d'information bi ñuy wax ndam li moo doon mooy li jéego bu gën a rëy li nga xam ne moom la institution yi am depuis bu ñu leen sancee ba léegi. Ñu ngi koy rafetlu te loolu bu amee, personnel bi seen engagement, dégg nga, seen détermination, seen abnégation, maanaam xër biñ ci xër moo tax ba ñu yegg fii. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Di rafetlu itam Appui bi nga xam ne président de la République Macky Sall defal na ko ci institution yi, da nga ba tax ñu mun a def pension minimale, ba tax ñu mun a yokk pension yi, ba tax ñu mun a am jéego yu rëy yi nga xam ne def nañ ko pour mun a yegg fi ñu yegg tey. Gis nañu kees bu njëkk ba nit dina accoucher ñetti yoon ci at bi, wala IPRES nit di fayeeku ñetti pension. Léegi ak système d'information bii dootul amati. Ñun ñii ne nga xam ne ñooy employeurs yi, ñooy patronat bi, ñun mbir mi day yombal suñu liggéey. Léegi mun nañu fay à distance, am na portail bi nga xam ne dina yombal suñu liggéey.
Kaddu yu ni mel mu ngi ko fësalee ginnaaw itam aw match de football woo xamante ni ñu ngi ko doon amal seen diggante ak waa King Fahd. Leneen itam junjoon naa leen ko bi ñu door jotaay wi, mu mel ni nag douane nationale daal di lakk lu toll ci 19 ci ay tonu drogue, ginnaaw itam marine nationale bi mu ko fuqatee ci yenn ci ay samba boy. Lu ni mel bu ñu ko xaymaa ci suñu ay koppar toll na ci 311 ci ay milliards. Ñu dikkaat ci ak Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb.
Ci kaaraange gu mat sëkk la ñu indi 19 toni drogue yi nga xam ne waa marine nationale ñoom ñoo ko jàppoon. Kilifa yi nag daal di xoolaat produit yi bu baax a baax daataa ñu ko dugal fi nga xam ne fi la ñu koy taale, di benn ci fuur yu Dangote. Léegi nag mën nañoo jàpp ne produit bi nga xam ne baaxu la jóge na ci loxoy defkati ñaawteef yi.
Ñu àndandoo jël produit bi def ko ci ay conteneur, tëjandoo conteneur yi. Administration bu nekk dafa tëj conteneur bi. Ça veut dire que par mesure de sécurité ñoo dugalandoo, ñoo tëjandoo. Bon, mu amaani tamit drogue bu bëri boobu amul tellement sûreté ñu teg ko sur place. Moo tax autorités yi ñaax ñu pour ñu ñëw rapidement ñu lakk ko. La ñu jël nag Dangote laaj leen ñu abal ñu may ñu benn fan bi pour ñu jël seen four bi ñuy toggee ciment bi pour permettre ñu gën ko lakk-lakk bu vraiment bu jéggi dayoo.
Directeur bu Office central de répression du trafic illicite de stupéfiants, moom mi nga xam ne nag moo doon présider opération bi, jàpp ne lëkkaloo gi nga xam ne am na ci way takk der yi lu am solo la.
Rafetlu ànd bi nga xam ne ak waxtaan ak déggoo bi ak organisation bi nga xam ne structure yi, administration yi, force yi nga xam ne yëpp dañoo jëm ci wàll googu, nangu nañ ko ànd joxante loxo di waxtaan, boole seen xam-xam, boole seen information, boole seen moyen ngir am but, maanaam ngir résultat bi topp ci. Te loolu dañ ko tàmbalee fu sore sore, mu entouré saisie yu njëkk yi, entouré yu mujj yi. Processus boobu aussi moo continuer ba tey ñu di ko rafetlu.
Askan wi tamit ñuy sàkku ci ñoom ñu dugal seen loxo ci xeex bi, ndax drogue bi buy dugg ci biir réew mi lu bëri la mën a yàq ci koom-koom bi.
Politique mu mel ni nag door na li nga xam ne moom moo di campagne électorale am, moom Abdoulaye Diouf Sarr, candidat bu Benno Bokk Yaakaar mu ñeel capitale bi di Ndakaaru. Tey jile amaloon na aw doxu nemmeeku ci village libu yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk diggante Ngor, Wakaam, Yoof. Naka noonu itam wax na ci diggante yenn ci ay nappkat yu nekk Wakaam ak itam Yoof. Habib Faye, Thierno Laurent Mendy ñoo ko toppoon ci boobule doxu nemmeeku.
Ci tefes gu Yoof gi bëri na lool luñ fi bëgg ñu coppi ko, mënuñ ci woon jot. Waral na ñoom ñii di mareyeur yi ba jëwrin gi tegee tànkam fii la ñu yëy yaabi wax ak moom la nga xamante ni bëgg nañu ko ngir ñu gën a yeesal le quai de pêche.
Quai bi xat na vraiment, bu ñu mënoon defar devanture bi ba camion ñoo am air boo xam ne fa la ñuy mënti taxaw di yeb jën, dina baax ñun.
Abdoulaye Diouf Sarr def doxantu nemmeeku ci village lébu yi nekk fii ci diwaanu Dakar, waral na mu wax leen la mu nisër ci dëkk bi.
Ñett la. Ville bi ñu bëgg a defar, ville boo xamante ne day fournir ay services jox ko Dakar ak Dakar waay, mooy ville bu am njëriñ. Mooy dañu bëgg a defar Dakar boo xamante ne ça va être une ville bâtisseuse de développement humain. Ñetteelu ponk bi te mooy ponk bu lal ñaari téye leen, bu fi newul ñaari lu dëgër, mooy Dakar pour une gouvernance transparente, moderne, participative.
Yoof niki Wakaam seeni diggante rattaxatul benn yoon. Moom mii di ndey ji réew bokk moomeel gi, ñu woo ko rek ngir mu dox ay tànki jàmm.
Diggante Ngor, Wakaam, Yoof am na fi am. Yaakaar naa ne yow ak frère Yoff yi nga xam ne jàmbur Yoff yi nga xam ne ñoo lay gunge, soo leen mobilisé woon loolu dana fekk.
Ñun ak Yoff jamono yi xaw nañu réeroo. Am na nag ñu la jigéen ñu siy dox lu bari, xëy na mu të, Te xam naa ne boo leen jàppalee dina sotti.
Benn bopp kenn du ko xar ñaar. Loolu, vous pouvez compter sur nous. Dama ne sànq si tefes gi fële si Yoff ne am na waxu penc ak waxu nekk. Am benn journaliste, lan mooy waxu penc? Doon danañu toog waxtaane ko te incha Allah solution dina am.
Laata muy door campagne électorale bi, candidat bu Benno Bokk Yaakaar ñeel ville bu Dakar, la mu gën a bëgg rek bokk na ci ndam la mu yaakaar ne dina ko am, mu dénk ko ñi di ndaw parti gi ñu dox ci. Loolee waral na mu leen di ñaax rek ngir ñu moytandiku di def lépp la nga xamante ni safaan la ñeel wàllum violence.
Mu ñeel wàllu violence, Habib Faye jàppale nag liste parallèle yi, dogal wi nga xam ne nag njiit bu réew bu Sénégal daal dina ko ci jël. Macky Sall addu itam ci li nga xam ne moo ñeel taxawaayam ci réew mi. Ki nga xam ne moom moo di Mary Teuw Niane, bëri na ci loo xamante ni nag daal dina koy dumóoyu. Naka noonu itam ki nga xam ne nekkoon na fi jëwriñ ci njàng mu kawe mi nag di xam ne dina wëyal ak liste boppam woo xamante ni bokkul benn yoon ak Benno Bokk Yaakaar. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ousseynou Diop.
Président li mu wax, man awma lu ma cey wax. Li may wax rek mooy ñun suñu liste de waxtaanuma ci président, mosuñu ci waxtaan. Bon nag, xam naa suñu liste daal suñu coobare la jóge, parce que 12 janvier 2020 la ñu ne woon dañuy nekk candidat à la mairie de Saint-Louis. Yéen journaliste ngeen, mun ngeen def taarix bi. Bés bu nekk maa ngi doon wax ni bu may samp sama ndënd, dama ni leen ni laajuma Benno Bokk Yaakaar mu investir ma, laajuma APR mu investir ma. Xam nga loolu dafa leer te du tey laa ko wax. Projet bi day nekk contrat suñu diggante ak suñu électeurs yi. Suñu électeurs yi suñu ñu joxee mairie bi, ñun day nekk loo xam ni dañu ko war a taxaw jëfee ko ci 5 at yi, ngir ñoom it ñu gis ni seen carte sànniwuñu ko ci dara.
Moom président Macky Sall, kàddu yu mu yëkkatee diwaan bu Paris di àddu rek ne kenn mënu koo xoxotal wala boog nga koy xupp lu ni mel itam. Ki nga xam ne moom moo di Cheikh Oumar Sy di ko ñaawlu bu baax a baax. La mu xam ne moo di réew bi Sénégal jamono yi nag aw jàmm képp dong lañ fi war a mën a nemmeeku. Ñu teewlu ay kàddoom.
Dégg nañu propos président de la République ci wàllum intimidation. Fi ñu toll ci Sénégal du intimider wala ñàkk intimider. Moom en tant que président de la République, moom moo war a gën a jëkk fësal lan mooy jàmm ci réew mi, war ko dox, war ko wone, parce que moom mooy première institution de l'État. Donc fii fi ñu toll ci jamono ji jëm ci élection yi, jàmm la ñuy ñaan ci biir réew mi, muy wàllu président de la République, muy wàllu opposition. Dañu war a seet lan moo war a gën ci Sénégal, te lan moo gën Sénégal mooy dem ci élection yi comme ni ñu suñu coalition avec defee, avec sérénité, responsabilité, bañ a am xale yi di wàcc ci mbedd bi ñu leen di gaañ wala ay mag. Surtout nag ñu bàyyi di saaga force de l'ordre yi, parce que lu jib muy opposition ak pouvoir, force de l'ordre yi duñ fi changer. Ñoom ñoo ñu protéger, ñoom ñoo ñi nga xam ne Sénégal bu méttee ba net ñoom la ñuy yónni au front, dañ leen war a respecter.
Kaddu yu ni mel mi ngi ko yëkkatee ginnaaw itam bañ doon fësal li nga xam ne moom moo di coalition de l'Alliance pour des valeurs éthiques ak itam citoyennes. Ñoom ñi le fas yéene ñoo ndengeñ réew bu Sénégal, indi ci itam li nga xam ne moom moo di ay coppite. Bokk na ci ñoom moom Fatou Mokhtar Diop, ñu teewlu ay kàddoom.
Dañu nekk ay acteurs de développement yoo xam ne dañu yàgg liggéey suñu gox yi, ñu xàmmee ñu suñu gox yi, reconnaître ñu suñu gox yi, xam ne ñun gox bi rek moo ñu intéressé, gox bi rek moo ñu tax a jóg. Donc loolu moo ñu lëkkale, moo tax ñu ànd fas yéene dem ci élection locale yi à travers des programmes, des projets. Gox yi mun nañ koo doxal, mun nañ ko doxal ci inclusivité, maanaam fekk waa gox ba fa ñu dëkk, waxtaan ak ñoom, xool lan mooy seen ay mébét, xool lan mooy seen ay soxla, ñu ànd doxal ko.
Languk politique bi, ginnaaw Ndakaaru, diwaan bu Daara, ki nga xam ne nag candidat la bu Yewwi Askan Wi, moom moomee moom moo indi aw njàpp ndalam jëmale ci ñenn ci ay askan woo xamante ni daal nañ koy soxla. Naka noonu itam muy xam rek ne lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram dina ci taxawu askan wi bu baax a baax. Diwaanu Daara Jolof, Mamadou Moustapha Ndiaye, Sidi Thiam.
Def politique dimbali askan wi ci la bokk. Looloo waral ba candidat Yewwi Askan Wi jébbal matériel bu am solo ouvrier yi nekk fii ci Daara Jolof ngir seen liggéey gën a mën a ñoŋ.
Politique autrement la ñu wax. Du ñu joxe xaalis, du ñu ay distributeur automatique de billets, te dañu ne xaalis bu màgg ga gaawee judd ba rafetul.
Kon ñi nga xamante ni barki Dembo Ndiaye yoruñu lu dul ay dàlli carax di dox, te bu ñëwee di joxe million, ñun li ñu gëm mooy li ñu am mu bari mu néew, ñu jëndee ko ay matériel, jox ko mécanique, menuisier yi, jox ko maçon yi, mouleur yi, électricien yi, bref coiffeur yi ak yëpp li nga xamante ni jox nañ leen 200 casques, 100 paires de chaussures ak ay gants ak ay mouleur, ay sociétés yi nga xamante ni menuisier yi bari nañ ñoo xam ne ñu ngi doon liggéey, loxo la ñuy daggee seen bant, amuñu ko woon, defar nañ leen loolu. Maçon yi jox na leen plus de 50 brouettes, ay tourelles ak pelle ak ay dàll ak centimètres.
Ñoom ñii nag ñu rafetlu ko lool.
Buy liggéey ñu wutal la matériel jox la ko, maanaam kooku da lay encouragé, surtout gone yi ne suñ ginnaaw sax, bu fekk nu bëggutoon, bëgguñu woon liggéey, bu ñu gisee lii rek dañuy bëgg liggéey quoi, parce que lii dafa yombul.
Ngir gën a jege askan wi, Idrissa Samb amal ab faju boo xam ne nii doo fay dara.
Xel mu sell day nekk ci yaram wu wér. Loolu nag moo tax bi ñu ko xamee, xam ne toujours ku ñu xam-xam ne ñun social lañ xam, fexe ba nga xamante ni feebar faju jafe na. Kon loolu mooy wane suñu autorité xaalis bi ñuy pasar pasaree si àll bi, bu ñu ko defoon ci askan wi, wax dëgg yàlla nit ñi feebar nañ, bëgg nañu faju. Ci loolu aussi ku xam Jolof wala Daara xam ne dëkk bu tàng la. Te léegi rek docteur baa ngi naan li ko gën a jaaxal mooy xale yu ndaw yi nga xam ne dañu am ay problème mu bët, ay xale yi nga xam ne dañuy door a judd am problème mu bët. Loolu nag li koy waral mooy tàngooru Jolof yi. Ah, fexe nañ ba en tout cas au moins 600 personnes consulte na leen ci wàllu bët, lu mat ay 400 ba 500 paires de lunettes joxe nañu ko. Waaye laalaale nañ aussi mooy diabète, tension, dépistage sur le cancer du col, cancer de l'utérus ak wàllu bëñ ak vaccin contre Covid aussi.
Moom mi nga xam ne nit bëgg na jiite mairie bi, feesal na lenn ci programme am, bokk na ci wutal ouvrier yi ay makkaan yu mucc ayib, ba noppi fexe ba Jolof nekk ab région.
Ñi le fexe ba képp ku yeewee ci tund wi nag amal aw ràññanteef wala bokk foo waxee itam ñu daal di lay déglu, lu ni mel club modèle daal di bëgg. Ginnaaw itam ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yeewoo fii ci réew bu Sénégal bëgg nañ ñu am ci aw rawteef ginnaaw sixième édition bu prix bu citoyen modèle africain wi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal te itam ñu jukk ci thème bu am solo. Président bu club bi nag Ibrahima Khalil ñoo lay wuyoo. Àdduna du ñàkk suñu yeneen jotaayu xibaar daañ leen digtal li nga xam ne nag moom moo di ay kàddoom. Junjoon naa leen ko sànq bi ñuy door yi la jotaayu xibaar, wàllu tàggat yaram mu ñeel football éliminatoire mondial 2022. Xam ngeen ne jamono yi may wax ak yéen, réew bu Sénégal mi ngi dalal Congo fële nga xam ne moom moo di ci stade Lat Dior. Jamono yi nag 2-0 moom moo di score bi. Mu mel ne nag Ismaïla Sarr moom moo daal di dugal ñaari bal yooyee. Mbokk yi, fi la ñuy jaar buural jotaay yi, ñu di leen jaajëfal bu baax a baax, waaye leen des leen ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Léegi léegi Léa Soukeyna Ndiaye dina fi teew ngir xibaar yi ci kàllaamay tubaab. Lu mooy loolee itam des leen ak suñu ay programme. Dig daje ëllëg incha allah ci seen émission Info du matin. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.